Bi muy ànd ak ñoom, succès amul, xaalis amul, tàcc amul.
Nee na dafa jaadu nag fa tabarakallah.
Ñu ànd ak ñoom ba ñu doon ay champion. Di daj ci ñoom lu ne nag.
Mbooloo mi na ñëpp déglu maam ran kaddu gaa ngi.
Bi Balla Gaye de ndee ba mbër yu mag yi commencé rare écurie bi, dama ko ne grand liggéeyal ci xale yi, ndax mbër mu mag du dundal écurie. Léeg-léeg bu siiwee day toog ruqam di xaar combat. Kon liggéeyal ci xale yi, au moins am ñu téye relève bi. Kon moo lay wan ne am na lu bëri mu daan jokkoo. Ba ñoom Manga 2 ancien gloire bi ñu koy seet si, xalaat bi ci man la jógee. Maa ñëw CNG wax ko Manga ne ko Ali dafa feebar, Pape Diop dafa feebar ak Faga ak Balla Gaye, nañ dem seeti leen. Ca laa ñëw kër Manga, ñu def délégation ñëw seet si ko ci pàkk bi. Image boobu ñu bëri moom la ñuy wane, mais xalaat bi ci man la jógee. Ñu ñëw seet si ko, am lu ñu yëkkati teg ko ci loxoom, bokk ak moom métit bi ko dal. Mais toujours mi ngi am yaakaar ne day jóg. Feebar nag daa am lu muy xaar, àpp bi jot mu wér rek wala mu war laa yóbbu yóbbu la. Moom nag Yàlla daa def feebaram yóbbu ko, Yàlla na ko Yàlla xaral jàmm. Mais grand la boo xamante ne nii ku bëggoon lim doon def la. Ñi ngi gërëm Balla Gaye 2, mais jaadu na parce que ay Youssou Ndour ak Moussé ñooñ doomi deret lañu, mais Balla Gaye 2 doomi xol la. Kon lu mu def ci Balla Gaye rek ci bésam bii rek, lu mu war a def la def. Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla ko Yàlla xaral jànn.
Nag ci man la, mais lépp Mamadou Sakho wax na ma ko ci téléphone.
Lim def rek la war a def. Xam naa ne Baye Mandiaye, Elton, Les bu ñu amoon moyens yi Balla Gaye am dinañ ko def.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Ok.
Mais dernière question mooy ndax relève bu Balla Gaye numéro
Hélas, jërëjëf. Mbokk yi.
Wala ma ko xoon rek du yomb.
Nu delluwaat rek bàyyi jotaay bi xel.
Mais xale yi ma gis ay champion ci na liggéey rek, parce que man daanaa ko wax Balla Gaye ne ko bul topp mbër yu mag yi, soo leen toppee bu ñu bàyyee bëre écurie bi day fay.
Champion Balla Gaye 1. Mbokk yi neen boo teewee am nga kàddu.
Liggéeyal ci xale yi, écurie day am relève. Mais moom benn moment bi Balla Gaye ñëwatul wala su amul combat du ñëw, dafa commencé woon bëgg a découragé.
Waaye sëriñ bi nee na muy am di Moustapha ak mbokkam yu baax yi.
Man daanaa ko wax liggéeyal ci xale yi, écurie day am relève, ndax mbër mu mag dundal écurie, buñ siiwee rek toog seen ruq te ruq bi defu la li nga doon.
Nee na seen ngor mayatu leen ñuy jël micro bi di ko jox kenn te jébbaluñ ko sëriñ bi.
Moo tax lii tax écurie di dund da ngay liggéey ci relève bi. Bu ko defee mbër yu mag yi même buñ dandoo xale yi dañuy téye flambeau bi pour mu mën a jëm ci kanam.
Jërëjëf. Ay waaye déglu leen lii.
Jërëjëf.
Jaale li ñu bokk.
Ci ba muy dund. Ba mam daana jàppale Pape Balla ba muy man.
Di ñaan di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Bi bàyyi Balla laqoo kenn jiitu wuuf ci ay teraanga.
Grand bi nga xam ne moo fi jógee tey, mën nañ ne ñun ñi ñëpp moo ñu yar, ndax fii ci marché bii nga gis nii fi la doon tëgg mbapat mook rahmatullahi alayhi Alioune Seye ak ñoom Ahmed Ali ñii.
Balla nee na mu ngi koy sant. Nee di sant mboolem waa Géejawaay. Nee di sant nag ki nga xam ne daana ko woo di ko yónni ci Baye Balla muy Abdoul Aziz Ndiaye promoteur mi fi bàyyi ko jàmbaari al amin ànd ak rakkam Baye Ndiaye.
Bu ñu mësaa ñëw fii di jàng si fii bëree, bu ñu mësaa ñëw dañuy def ni ay rakkam, def ñu ay doomam. Muy bés boo xam ne kenn ku ne ci buy mu ci làmb ji danga naa rek Balla Gaye laa bëgg a waxal, ndax xol bu rafet.
Kenn ku nekk xam ne diggante Balla Gaye ak Abdoul Aziz. Waaye nee na loolu lépp nag da koy sant monsieur le maire Alioune Sall.
Mën naa ne Balla Gaye xam ma ko man Géejawaay, Pikine laa ko xamee, ci diggante mag Pape Diop mbër, ndax da daan ñëw ci Pape Diop mbër lu bare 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 bare, ñu bokkandoo même salle d'entraînement.
Ndax Balla kat nee na daana sol aw dàllam moom mii di Omar Sakho di ànd ak Baye Balla di toog ci ëttub Alioune Sall te lam ko daan wax mooy kii sama baay la, moom laa am, loo ko defal ci Géejawaay man nga ko defal.
Man yaakaar naa ne Pikine ak Géejawaay sax duñ tàggoo, ndax Pikine ak Géejawaay bul jàpp ne li nga xam ne bii ko sapeur pompier bi sax ba ci police bi centrale bi, da ngay jàpp ne lépp ci Pikine la bokkoon.
Te loolu ñëpp teg nañ ci bët.
Muy grand boo xam ne bi ñun ñëpp xam nañ ko bu baax a baax.
Nee na mu del di santaat mboolem autorité yi nga xam ni ñoom ñëpp ñu ngi ci Géejawaay te kenn ku nekk doon jàppale Baye Balla, kenn ku nekk ñu mën a tudd saw tur, waaye bu nu ko defee fii la ñuy fanaan.
Champion yi muy parkiné ba am comme ni ko Balla Gaye ni ko waxee, ni ko Bécaye Mbaye ak Max Mbergane, dafa doyul rek, ndax dafa jaar ci làmb ba xëy nekk champion, nekk champion boo xam ne champion boxeur, nekkoon puncheur boo xam ne bii bari na ñu mu daan da leen duma daan leen, ñoo xam ne da leen a dóor fëkk leen sànni leen fële, ba naa ci wax ay champion ko mel ni Tubaab bu Joor ak ñeneen ak ñeneen.
Kon cat ba cat mboolem ku sa bopp féete kaw say tànk féete suuf, Balla Gaye 2 nee na sant na la, gërëm na la. Nee na la Serigne Touba maamam doon wax rek lay wax, kenn deful dara, kenn defulul kenn dara, ñu ne ko Mbàkke lu xew, mu ne lu waay def boppam.
Ma koy topp ba mu dee, ba mu nekk guur mbër mu ba mu nekkee mbër mu ndaw ba ni mu nekk mbër mu mag, di dem di bëre di bëre ba ak ñoom waa kër Papa Diop.
Nee na mu delluwaat nag di sant waa école bi. Nee na tàmbalee ko ca Lamine coach.
Bëri na ak Boy Niang, bëri na ak Mansour Diop, bëri na ak Balla Beye numéro 2.
Kenn ku nekk xam na digganteem ak Baye Balla, uuf woon na ci wetam di ko manal di ko déggal ba Baye Balla dem mu des ak njaboot.
Muy koo xam ne kii kenn ku nekk boo yegsee ci moom rek bu la war a may sens da lay may sens. Xolam moo rafete woon noonu, ndax dala leen wax ne ah nangam ak nangam booy nii ak nii, defe leen nii, defe leen waxe leen, defe leen nii.
Su ma nee Lamine yem ci rek mën nañoo bañ a man xam man Lamine la, kon Lamine
Loolu doomam ji ma dandal nii mu Youssou Ndour, maa ngi koy jaale bu baax a baax.
Balla nuyu na la, sant na la.
Muy xale boo xam ne bii gis naa ne ci tànki papa la àndal.
Nee di sant koo xam ni yuusoo ko tabbal ci am noppam ni ko xale la, xëy na am amam bariwul waaye jàmbaar la muy mbës.
Lii mu wax ne li ñu wax tey ñii ne moom la ñu jaale, moom dañ ko jaale teg ko ci loxol magam Balla Gaye 1 numéro 2 male di koo xam ne kii mën naa ne dubale say baayam, waaye gis ngeen tey gis ngeen li mu def ci moom.
Mbës Balla Gaye nee na jërëjëf. Waaye nee na loolu lépp nag da koy jël teg ko ci kenn koo xam ni fa tabaarakallaahu mooy moom, moom mooy moom, te lu xale yi man ba di ko def ci Baye Balla kooka ma ne ko mooy kan, mu ni mooy ki ñu tudde sama baay muy Double Less 2.
Daan na ma wax ne ma baaxu mu naa mu ne ma champion Balla Gaye mais numéro 2 mais champion lay doon. Ma ne ko ah mais grand yow kii mbër mu tilim mi dafa tilim, bu ne ma non champion lay doon. Lam ma waxoon yëpp ba gis ko. Muy koo xam ne kii ñoo ngi koy ñaanal suñu borom tabaaraka taala fa mu jëm Yàlla ko gën a fi mu jógee.
Alaaji Dawda Fall ko jur. Balla nee na jërëjëf.
Sunu mag la woon ñun bi ñu jàppee ci xolam li ne ci xolam sunu xel dana dal xam ne moom dina dugg àjjana, ndax grand la boo xam ne bi ñëpp la yéene woon jàmm, foo ko fekk jàmm lay wax.
Nee na ak mboolem école bi yëpp ak 100% Guédiawaye bi yëpp, champion yëpp. Balla Gaye nee na ku fi teew ngir baayam Balla mii ànd ak moom ci bis bi di ko ñaanal, nee na kenn ku nekk sant na la, gërëm na la.
Xoolul ko dëkk Pikine, xoolul ko dëkk Thiaroye, xoolul ko dëkk Mbadakhoune, xoolul dëkk fenn. Ku mu gis ngay ak lu làmb bokk ci làmb rek yéenal la jàmm ànd ak yow.
Nee na écurie Waalo, écurie Mor Fadam, fa tabaarakallaahu champion yëpp.
Bu ñu mësaa dem làmb sax maa ngi moom ñooy toog. Ménage fi ñuy toog bu ma mësaa ñëw day ma xëcc seet toog man ni ma toog dend ak moom noonu lay toog dend ak moom.
Balla Gaye nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, muy kàddu yu bàyyi ko ci Yuusu.
Wàcc ay loxoom.
Sunu combat yi comme bari na ci combat yi jàll, yu combat yi ñëw ba jàll.
Kon ñun ñëpp na fa tabarakallahu ñoo ngi sant tey gërëm ak jàngkati xasida yi, tàggat Seydina Muhammad, imaam yi bàyyiwuñu kenn.
Bu taxawee dax may woo téléphone ne ma defee nii ak nii ak nii, taxawee nii ak nii ak nii. Te lu ma dara ma dama koy teg, dama ci teg.
Ku gis dëj bii xam ne xel war naa mën a dal ci li fi bàyyi ko.
Kon maa ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale Sénégal, di ko jaale axlu làmb lépp, di rawatina CNG bi fi nekk ak bi fi jógee, ak ba ci ministre bi nga xam ne bii mooy Bekka, nu comment ça s'appelle, Matar Ba, di ko ñaan, di ko jàll ñëpp, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala xaral ko ci àjjana yi ko waye, àjjana fi daw si jaay si barke Sëñ Bamba.
Kon champion Balla, jàmbaari Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul, moom la ñu jox kaddu gi. Bu daanelee ñun ñëpp nag ñu àndandoo jëm ci sëriñ bi. Bismillah.